Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokki ñi déglu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dellu siwaat nañ ci émission bi ñu leen baaxoo amalal, ngeen di ko ànd ak seen mbokk Aboubacrin Fall. Tey nag di 20eelu fan ci chahru Ramadan al mubarak. Ñu àndoon ko depuis le début ak yéen ci émission yu am solo yii nga xam ne moo di histoire Seydina Xuseyn. Ñu demoon ba toll fi nga xam ne waa Basra nee nañ duñu xeex ak waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ki nga xam ne moo di Ibnu Saad wala Ibnu Saad daal di woo ko ñu wax Xajar Ibnu al-Xorr, daal di koy jox soldaar boo xam ne mi ngi toll ci 2000 gawar, digal ko nag mu wàcc ci mashraatul gadiriyat ngir empêcher Xuseyn, ngir maanaam gàllankoor ko ak i saxaabaam ngir ñu bañ a naan ci maa ul furaat. Daal di woo ko ñu wax Ibnu Rabi, daal di koy jox 4000 ci ay gawar, digal ko mu wàcc ci al mashra al uxra, maanaam ci sens opposé bu al mashraatul gadiriyat. Daal di tere Xuseyn ba tey ak ay gaayam ñu naan ci ndox mi. Ñoom ñépp ñu dox daal di encercler mboolem ri yi, les riyal al shawari, ñu téye ko jaxasoo ak Xuseyn, dayaqu alayhi, ñu xatal ko, encercler ko, pressé ko. Ay ba mu gisee loolu, radiyallahu anhu, yal na Yàlla gërëm ko, dafa daal di jël jaaseem, daal di sukkandiku ci jaaseem, daal di jige ba jige leen, daal ni: ayyuha nnaasu hal taarifuni, yéen nit ñi ndax xam ngeen ma? Ñu ni ko waaw. Mu ni man la kan? Ñu ni ko anta al Xusayn Ibnu Ali al Murtada, yow yaay Xusayn doomu Ali mi ñu gërëm. Mu ni leen kan mooy sama woy, sama maam? Wa jaddi man yakun? Ñu ni ko jadduka Muhammadul Mustafa. Mu ni leen fa qaala wa man ummi, kan mooy sama yaay? Ñu ni ko Fatimatu Zahra. Mu ni leen ida kuntum taalamuna dalika fa bima tastaxilluuna safaka dami wa tamnacuuni shurba alma ana wa man maci wa bnu saaqi ala alxawdi wa liwaa alhamdi biyadihi yawma alqiyama wa qad xiila jaddi anni wa anta alxasan walxusayn wa qad xiila an jaddi sallallahu alayhi wa sallam alxasan walxusayn sayyida sababi ahlil janna. Maanaa yéen comme xam ngeen loolu, lan moo tax ngeen bëgg a tur sama deret? Lan moo tax ngeen tere ma ma naan ci ndox mi? Lan moo tax ngeen bëgg ma gàllankoor? Te xanaa nekkul ni sama baay moom mooy nandale ca déegu Kawsara ba liwaawul xamdi, sama maam moo ko moom. Xanaa waxaluñ sama maam ni moo wax ni alxasan wal xusayni ñoom ñooy sangu jeunesse waa aljanna? Xanaa waxuñu loolu? Daal di wax ni inni muxaalifun fiikum ayyuha thaqalayni kitaaballahi wa itrati, inni muxlifun fiikum ayyuha thaqalayni kitaaballahi wa itrati, wa itrati ahlu bayti wa naxnu wallahi itratuhu wa ahlu baytihi. Fa qaalu qad alimna dalika kulluhu wa naxnu gayra taarikika xatta taduqa almawta atshana. Maanaa ñu ni ko li nga wax lépp dëgg la. Mu ni dama leen fee bëgg a wutalal téereb Yàlla bi ak sama giir gi ma bokk, mooy sama waa kër, te ñooñ ñooy dëgg dëggi giiru yonent bi sallallahu taala wa sallam, foofu la yonent bi bokk. Ñu ni ko li nga wax lépp dëgg la, waaye duñ la bàyyi mukk lu dañ laa ñamal dee. Xuseyn ni aoudu billahi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yuminu bi yawmil xisaab. Am na foo xam ba fa ni tolloo, maanaa mënatoo ko wax lu mu dégg. Tax nañ, gumba nañ, lu nañ. Lahum qulubun la yafqahuna biha, lahum ayunun la yubsiruna biha, lahum aadaan la yasmauna biha. Pexe amu ci. Ils ont des yeux mais ils ne voient pas, ils ont des cœurs mais ils ne pensent pas. Kon am na ci loo xamee ni si ni pexe amatu ci. Mu daal di dellu nag dugg xaymaam, Fekk fa njaboot ga ma ngay mar na lool, dal di jooy. Bi ko jigéen ñi gisee dal di jooy jooy yu metti, seen kàddu yu jóg. Mu ni leen noppi leen, ndax jooy jooy yi mi ngi seen kanam, bu leen ko anticipé gu, ndax jooy yi des na dëgg dëgg, jooy yi ñëw, ndax moom xam na ni mbir mi dina metti, xam na ko bu baax a baax. Daal di toog fa seen biir nag, dajale mbooleem saxaabaam yi, mooy ñu ànd ak moom, dajale waa këram, daal di leen xutba xutba bu gàtt, ni leen: yaa xawmi i'lamu annahu nazala bi ma tarawna wa qad ja'altukum fi xalwatin wa laysa fi a'naqikum quyud wa hadha al-laylu qad ghashaakum fatafarraqu fi sawaadihi wa daruni wa haulaai alqawmi la yuriduna gayri. Fa qaalu lahu ixwatuhu wa abnaa'uhu wa banu ammihi wa ashiratihi xaasha an naf'ala dalik famaada taqulu nnaas lana wa maada taqulu nnaasu wallahi la nufarriquka abadan bal naj'alu nufusana duunaka wa amwaalana duuna amwaalika wa dimaa'ana duuna dimaa'ika wa naqtulu bayna yadayka qabba'a allahu al-aysa ba'daka ya aba abdallah. Fa qaala lahum juzitum xayran thumma baata huwa wa asxaabahu tilka al-layla. Maanaa mu ni xam ngeen ni day lii ma dal gis ngeen ko, est-ce que du ngeen dem bàyyi ma ma wéet ak sama mbir, ndax xam ngeen ni yéen mbooloo mii ñu wër soxlawuñ ku dul man, kon nag bàyyi leen ma wéet ak sama mbir. Ñu ne ko xalaatuñ ko, waaw, on sera jamais séparé, dem di la fi bàyyi mukk ci àdduna. Dañuy def suñu bakkan muy sa jot, sa alal mu ñoŋal, ñu ñoŋal ko. Bu suñu alal dee sànku sax na sànku, waaye sa alal day sànku yow, day ñoŋ, sa deret kenn du ko laal te ñu nekk fi dañuy xeex ci sa kanam. Yal na Yàlla bonal ab soldaar ak dund goo xam ne bokk dund gi dañoo nekk di ko dund te nekkoo fa, dund goo nekkut, yal na Yàlla bu Yàlla barkeel googu dund. Mun leen yal na Yàlla fay leen aw yiw. Daal di fanaan nag moo saxaaba yi guddi googu, ñu nga nekk di sàbbaal suñu borom, maanaam mel ni riir, maanaam di sàbbaal suñu borom mel ni riir yambu. Noonu ñuy seen riir mi di jóge bu ñu nekkee ci seen mission. Xëy na nee na diggante boobu ña ngay sàbbaal ci guddi googu, di rukkuu, di sujjóot, di taxawal Yàlla subhanahu wa taala, di ko bakk ca meloom ya, ca jëmmam ja, ca léppam. Waaw, waaye ba ñu xëyee, Xuseyn digal saxaaba yi ñu gas ci li wër entourage, ci alentour xayma bi. Bi mu leen ko digalee rek ñu daal koy def. Mu daal di dajale matt mu bari, daal di taar. Am benn góor, benn waay bu jógee ci askaru Ibnu Saad. Ibnu Saad mi nga xam ne moom moo ñëw am yéene rey Seydina Xuseyn mii ak mboolem ñu àndal. Am benn waay bu jógee ci askaram ñëw daal di tàccu, daal di wax Xuseyn ni ko ndax da ngay gaawee sawara ci sa bopp? Dafa fekk mu taal, mu ne ko da ngaa bëgg a dugg ci sawara bi far faatu benn yoon. Dafa ko wax rek Seydina Xuseyn ñaanal ko ni ko allahuma adiqhu iyaha fi dunya qabla al axira fa nafara bihi jawaadahu alqaahu fi naar. Noonu la faatoo moom. Maanaam ba waaye bi nga xam dafa ñëw mel ni kuy naqara Seydina Xuseyn naan ko ah yow Seydina Xuseyn, ndax da nga bëgg a far xaru nag gaaw rey sa bopp benn yoon. Daf ko wax rek Seydina Xuseyn ñaanal ko ñaan gi ni ko ni Yàlla na nga ko musal sawara sii njëkk muy faatu moom. Daf ko wax rek mel ni fas wi mu waroon dafa naaw rek dal ci sawara wi. Seydina Xuseyn daal ni allahu akbar min daawati ma asraa ijabatuha, daal ni maa ngi yéemu ci gaa ñaan gi nga xam ne maana xaarul benn miir, da ngaa ñaan rek mu nangu. Loolu nag junj la ci ko xam ne yaa ngi ci taxawaay bii nga ñaan, boo mënee ñaan, boo ñaanee suñu borom mu nangu la te ba pare ñaanoo ko lu jëm ci lii nga xam ne moom ngay def. Loolu mooy alqimmatul aliya, alqimmatul, mën nañu wax ni moom mooy sommet bi. Ah, mu génn ci soldaaram, maana ki nga xam ni moo nekk Omar ibn Saad, wax waa kër Xuseyn ni leen Ndax xam ngeen ndoxum Furaat? Ama taraw na wala ndax gis ngeen ndox mi nga xamee ni mooy ndoxum Furaat? Gis ngeen ni mu mel, ni muy rafete. Benn waay la bu bokk ci Amar Ibnu Saad. Bi mu waxee loolu, mel ni kuy mokke nit ñi ngir naan gi ñu ñàkk a mën a naan ci ndox mi, daal di wax ni ah, yéen de du ngeen ci mus benn toq lu dul da ngeen a faatu nekk ñu mar. Xuseyn ni allahumma aqtulhu atshaan fi hada al yawmi, fa saxibahu al atas fi saatihi xatta saqata an farasihi fa wati'athu al xaylu bi xawaafiri. Noonu la faatoo, Yàlla suñ borom gaawe ko yóbbu sawara. Bi mu ñëwee dafa am benn waay bu ñëw di leen naqaral ci ndox mi naan du ngeen ko naan lu dul ni da ngeen a faatu nekk ñu mar. Bi muy wax loolu, Xuseynu ñaan ni Yàlla na nga ko rey ci aw mar. Daf ko wax rek aw mar dugg ko boo xamee ni si ni kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu mel. Dafa jékki-jékki daanoo ci fas wi mu waroon. Bi mu daanoo fas wi jéggi ko, fas wi jéggee mu faatu, Yàlla gaawe ruuxam jëme sawara. Waaw, ci loolu nag ci la nit ñi dajaloo ci chattal Furaat, fanaan foofa ca guddi googale, guddig ñaareel ga, ñu fanaanaat fa ca guddig ñetteel ga. Leetaru Ibnu Ziyad jëm ci Omar Ibnu Saad daal di ñëw, mu digal ko nag mu xeex, mu soññ ko mu bañ koo bañ a yeexe xeex bi te bu mu ko négliger. Loolu mi ngi doon ñett bisu ñetteelu fan ci muharram. Bi nga xamee ni Omar Ibnu Saad liir na téere bi ba dégg maanaa bi, daal di taxaw nag fa yéene mook aw nitam, daal di buur jëm ci ki nga xam ne Seydina Xuseyn ak ay saxaabam. Seydina Xuseyn moom it daal di war taseeg ñoom, maanaam ci jëmmi boppam mu dem tase ak ñoom ci bëccëg gi di xeex ak ñoom ba rey ci ñoom 1000 faris moom Seydina Xuseyn. Nettali nañ jële ci Jaafaru Sadiq ni dégg na ñuy wax ni, wala dégg na baayam mu wax ni Xuseynu tase na ak Askar Ibnu Saad di xeex ak ñoom ba maanaam ba guerre bi, maanaam waqaamatil xarb, maanaam bi guerre bi taxawee nekk na di xeex ak ñoom ba Yàlla may ko ndimbal, may ko ndam, ba ñu commencé di flotter raaya Seydina Xuseyn. Waaw, waaye nag dafa mujj mel ni mu choisir entre victoire ak tasek suñ borom subhanahu wa taala. Biñ ko maana proposé ñaar yooyu, mel ni dafa tànn dajeeg sunu borom subhanahu wa taala. Kon fi bidayatil amr nañ xam ni moom Xuseyn moo gañe, ndax comme premièrement gañe na ba pare daal di wax ni victoire bi amulu ko njariñ, taseeg borom moo ko gënal, mu choisir loolu. Suñ borom dimbali ko ci ay noonam, mu xare di xare di xare ba rey ci ñoom junneeti faris, 2000 ngoog. Am keneen ku génn yuuxu ci biir nit ñi, rey ci ñoom 120. Summa qutila rahmatullahi alayhi. Xuseyn daal di jugaat dugg ci seen biir, reyaat 500. Waaw, rey 500. Ah mbokk yi, mbir mi doy na waar, ndax xanaa xare ba tàmbali na nag dëgg dëgg, kenn ku ci nekk ñu ma ngay génn, ñu ngay génn. Am benn waay bu génn ci askaru Saad jëm ci Xuseyn ni ko: yaa aba Abdallah, a'lamu anni xajaru bnu alxurr wa ana astashhidu bayna yadayka wa barada fi qawmin ibni Saad wa xamada fihim wa lam yazal yuqaatilu xatta qutila minhum, qatala minhum 120 farisan summa qutila rahmatullahi alayhi. Bi ñuy xeex noonu am transhumance bu am ko xam ne dafa jóge ci muaskaru Ibnu Saad daal di ñëw rangé wu ci ginnaaw Xuseyn. Mooy kan?
Xajar ibnul Xurr moom dafa ñëw transhumé parce que bi mu gisee mbir mi xam na ni situation bi doy na waar, te képp ku faatoo ci range Yàlla rek a xam sa mbir, waaye faatoo fii gën a wóor. Mu ñëw di xeex ba rey ci ñoom 120, daal di sahit fii, Yàlla na Yàlla gërëm ko. Maanaam bi nga xamee ni baayam moom Xajar Ibnu Xurr moom gis na ko, dafa bég ci loolu bég gu tar, daal ni ko, daal di wax Xuseyn ko: yaa mawlaay, astashhidu bayna yadayka wa ana taabi'un lahu. Fa qaala al-Xuseyn: isbir xatta ata bibnika. Wa xamala ala alqawmi wa lam yazal yuqaatilu fihim xatta qatala minhum 800, wa xumila alxajar wa ata bihi ila alxaymati alxarim wa wadaahu. Fa qaala lahu alxurr: i'dan li bilbiraz. Fa qaala lahu: abri shakara allahu fi'lak. Fa baraza wa huwa yaqulu hadihi sajaat. Gis nga de, Xajar ibnul Xurr bi mu faatoo, bàyyam moo ñëw sant Seydina Xuseyn ni ko nag dama bëgg a dem xeexi ba lu Yàlla def muy noonu, ngir bëggum bëgg ci doomam jooju, muy xeex ba rey ci 80 nit. Ñu jël ko moom Xajar moom nga xam mooy bàyyi maana Xurr. Xurr tamit daal di ñëw ni ko digal ma ma dem léewtoo ji, ma dem ci toolu xare bi. Daal di sadd bayt, daal di wax ni: inni ana al xurr wa maqarri dayfu ashrabu fi a'naqikum bisayfi an xayrin min xilli baridil xayfi adribukum wala ara min xawfi. Dégg nga de, Xurr nee na maay Xurr ki nga xam ne day teral gan, waaye nag dinaa naan ci seen ndoq yi, ci seen kuu yi, dinaa ci nandal sama jaas yi ci de. Waaw, dinaa indi lu metti ci seen diggante, te bu may dóor duma, maanaam dooma gis mukk may ragal. Daal di dugg ci askar bi Ibnu Saad, fi nga xam ne mooy askar Ibnu Saad, di xeex ba rey ci ñoom 500. Ibnu Saad xool jëfam jooju, mu ni: waylakum, man hada? Kii mooy kan? Ñu ni ko mooy Xurr Ibnu Yazid moom ak doomam. Mu ni moo ana moom, ndax dañoo war. Daal di dem ci Xuseyn, ñu ni ko waaw, dem na ci moom. Mu digal rumaat yi, mooy ñi nga xam ne ñoo dàqa jam ci xeex bi, ñu dégmal ko. Ñi tolloon ci 800 nit, ñu dégmal ko, di ko sànni ay fet, di ko sànni ay fet ba mujj mel ni signal ngir fett yu bari. Moom Xurr, moom Xurr Ibnu Yazid, ngir fett yu bari yooyu, mu daal di daanu ci tànki fasam yi. Fas wi mel ni di trembler, mënatu la taxaw, ñu sànni ko ci kaw suuf. Na fas wi ci jëm boppam moo dem ba mënatu la taxaw ngir jam-jam yuñ ko jam ak jam-jam yuñ jam fas wi, mu daal di daanu ci suuf. Ibnu Saad ni: waylakum adrikuhu, dab leen ko, bu leen ko bàyyi mu dem mukk. Ñëw wër ko, jàpp ko comme prisonnier, yóbbu ko Omar Ibnu Saad. Ñu jël bopp bi dagg ko, sànni ko Xuseyn. Xuseyn teg ko ci kanamam di wax: rahimakallah yaa Xurr. Wa ja'ala yamsaxu dam an ra'sihi wa thanaya wa yaqulu: ma axta'ta aw ma axta'ti ummuk id sammatka alxurr fa anta xurrun fi dunya wal axira. Ci Seydina Xuseyn ma nga jël Xurr teg ca wet ga, di fomp deret ji ci nekk ci bopp bi ak ci bëñ yi, naan ko sa wayjur wu jigéen juumul ba mu la tuddee Xurr, daan ni ko gore nga ci àdduna, gore nga ci àlaxira, fa anta xurru fi dunya wal axira. Loolu nag ci la moo ko jooyloo moom Seydina Xuseyn, mu daal di wax bayit, daal ni la ni amal xarbu xarbu bani rabaaxi sabuurun inda mshambika rimaaxi wa nicma alxurru ida naada xusaynan wa jaada bi nafsihi inda sabaaxi wa nicma alxurru fi wahji lmanaaya wa dil abtaali taxtu bi rimaaxi. Mu ngoog, taxtu bi rimaaxi.
Laqad faaza al ula nasaru xiinan wa qad xaazu saadata bi najaaxi. Seydina Xuseyn bi xorru wàcce, xorru mii day maanaa aji baax la ba ma woowee Xuseyn, moom day nekk na ci boppam di xeex ci Yàlla ba xëy dem. Ay xurra ka baax, jàmbaar jile, yal na Yàlla fay ñi nga xamee ni si nii dimbali nañ Xuseyn ñu làq ak texe ak réussite ak najaax ci seen mbir mi ñu nekk. Xam naa ni waxtaan bi jeexul, waaye waxtu bi moo ñu xoj. In uridu illa al islah ma stataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.